Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Bismillahi allazi alquranu qad nasala min hubtida'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki ñi bàyyi xel seen télévision Al Mouridiya, ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu set ci koor gi, di seen jotaay bii di Ndogu Touba. Ñëwaat nañ tey ci waxtu wi, fas yéene ànd ak nag tey ci wàllu chroniqueur bi Serigne Cheikhouna Mbacké. Di nuyu nag sëñ Maam Thierno Tall, fan yi yëpp moom lañ doon àndal. Incha allahu dana ñëw ci rubrique yi nga xam ne dañu baaxoo ànd ak jotaay bi, mel ni àttee koor, waaye reportage bis bi danañ ñëw itam ci fàttaliku taxawaayu sëriñ bi, waaye dinañ ñëw itam tubaarkàlla ci xasida bis bi. Xanaa kon sëñ Cheikhouna Mbacké, bala ñu laa jox nga nuyoo rek, ñu fàttali ne ñu ngi ànd ak suñu partenaire bi di Free Money, nga xam ne moom tubaarkàlla ku gaaw la ci yónnee xaalis ak jot xaalis, wala boog ay koppar mën na sa ko tudde noonu. Kon mu am solo lool, incha allah danañ ci ñëw. Ku bëgg a ubbi rek tubaarkàlla compte, ginnaaw boo amee Free ba noppi, faaw rek da ngay daal di def dièse 150 dièse. Bu ko defee topp nag tegtal yim lay jox, wala boog nga dem ci agence yi, benn ci seen agence, wala nga daje benn seeni ndaw, wala nga dugg sax ci nga télécharger application bi di My Free. Kon mi ngoog, des na ci gën a ñëw incha allah. Sëñ Cheikhouna, xanaa kon rek ñu jox la nga nuyoo, ñu doog a ñëw ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltu nawir xalbi bi fatxin walisrah rabbi sadri bi faydi ma in main. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi teewlu seen télévision Al Mouridiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkalaat ci weeru koor wi, di ñaanal kilifa ak yoon Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di ziyaara itam mboolem Hizbut Tarqiyyah, tey rafetlu seen taxawaay ci weeru koor wi. Wax dëgg Yàlla, tey jii rek ci ngoon dem naa foofu nga xam ne fa la ñuy jàngee, sëriñ bi teew fa. Wax dëgg Yàlla am na solo lool ak niñ ko organisé itam, jataay bi nga xam ne dafa murite teggee ne wax dëgg Yàlla képp ko fa teew sa xol sedd lool. Kon sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi ak taxawaay yu am solo yooyu, ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla gën koo kàttanal. Nga xam ne daaw jéeg lañ ko njëkk a tàmbali ci sëñ Aatu, ñu koy fàttali ko di ñaan Yàlla yokk ko yërmande. Xëy na daaw nag 2019 bi wala boog 2020 bi li xewoon tax mu arrêté woon, waaye ren ñu delloo si waat ko. Maa ngi gis itam benn barab boo xam ne dañ ko faa jagleel ñi nga xam dañuy jàng alxuraan, nga xam ne wàcc kaamil rek lañ fa nekkee. Kon loolu lu am solo la loo xam ne dundal weeru koor bi la. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax te di leen ci sant. Ñaan Yàlla dëgëral leen. Suñu imaam, am mbégte bu baax rek fas yéene ànd ak yow ci émission bu am solo bii di Ndogu Touba.
Ndeysaan.
Bu ko defee muy pàcc yoo am solo, waxtaan lu jëm ci wàllu attee koor, waxtaan ci xasiida ak bis bi, waxtaan ci wàllu ndogu ak yi nga xam ne moo ci aju. Kon ñu am mbégte dellusiwaat. Xam naa loolu la ñuy nuyoo, di la jox kàddu gi suñu imaam.
Sëñ Cheikhouna Mbacké, jërëjëf. Kon nag ni nga ko waxee rek, di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, borom paste bi ak mbégte bi. Yàlla na suñu borom dolli ko kulla shay'in yuntaqa, yàggal ko fi suñu kanam ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadim Mountakha Yàlla na wax ca, Yàlla na jëf ci lu kawe njort yëpp. Di teg ci loo xam nag siyaar ak nuyoo ñeel mboolem suñu kilifay diine. Kon xanaa ñu suñu pàcc bu njëkk rek muy attey koor.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Sëñ Cheikhouna, lan nga ñu indil tey ci attey koor?
Imaam, macha allah, xam nañ ne koor moom dafa bari ay Pàcc yi ci aju yoo xam ni fuqaha yi dañ koy jàngale ci ahkaam yi ci aju. Am na ci émission yu jàll yoo xam ne traité nañ ko. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci li ñuy tuddee al a'darul mubihatu lil fitr, te mooy ngànt yi nga xam ni ku mu dal ci sa kaw sariya may na la nga mën a dog te doo ci am benn bàkkaar. Loolu nag da ci am yoo xam ne alxuraan daf koy junj, muy faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Nga xam ne yi ci ëpp solo rek day mel ni moom la tudd, yooyu nag day yóbbaale yi ci des, ndax foofu dafa tudd koo xam dafa am tawat, tudd fa itam koo xam dafa nekk ci ab tukki. Bu fekkee ci ngirum al imaam Maalik la nga xam ne man li may wax ñaari ci laa koy sukkandikoo, moom yóbbu nañ ko ba ci juróom-ñeent yi nga xam ne dafay daganal nit ki mu mën a dog. Xam na sax benn faqih bu ko tënk ci ñaari bayit di wax ni awaaridu sawmi allati qad tuxtafar lil mar'i fiha al fitru tisun tustatar xablun wa irdaaun wa ikrahun safar mardun jihaadun jawaatun atsun kibar. Nga xam dafa am solo, daanaka bayit bi lépp dafa fees dell, amal xasyu. Kon bu dee bi nga xam ne moo ci jiitu, fa man kaana minkum maridan, loo tax dañ koy njëkk ci feebar. Bu dee tawat nag ci ngirum al imam Malik dañ koy yóbbu ci ay anam, dañ naa ñetti anam yi moo ci am. Am na anam goo xam ne dafay war ci ki mu dal mu dog, nga xam ne waajib lay doon ci moom, te mooy ki nga xam ne feebar bi da koo lottal def ci moom feebal boo xam ne tax na mënu koo boole koor ci genn anam. Ak ki nga xam ne itam dees na ragal ci moom ak alku, nga xam daal bakkanam mi ngi ci danger bu fekkee dafa woor, kooku ba tey dañ naa dafa war ci moom mu dog. Ko ñaareel ki mooy ki nga xam ne mën naa woor waaye nag da koy booleeg coono. Ginnaaw koor nag dañ naa dafa baaxoo ànd ak coono, moom xëy na sonn rek la ciy def waaye nag ragalu ci moom ni mën naa alko, boobaa dañuy wax ne kooku dagan na ci moom. Kon attey day woote, dañ naa kii waajib la ci moom, waaye bu dee kii nag dañ naa dañ koo daganal ci moom. Bu dee ki ci des nag mooy ki nga xam ne mën na cee am coono waaye dañ cee ragalaat itam ni mën naa yokk feebaram wala mën naa tax mu yéex a wér. Kooku nag ñaari wax am ci, dañ cee déngi déngi, ñii ne dagan na mu woor, ñi ñi wax ni ngir def lu gën a wóor maanaam dagan na mu bañ a woor, maanaam mu dog. Kon anam yooyu da cee am. Bu fekkee ci wàllu tukki bi la itam moom bari na ay wax, waaye bu fekkee ci ngir mu al imam Malik moom ngir mu gën a gàtt dafa am ay sart, ay conditions yoo xam ne moom la ñuy teg daan ne bu fekkee tukki bi làmboo na yii, boobaa nit ki mën naa dog. Bi ci jiitu mooy an yakoona safaru safara xasr, mooy na nekk tukki boo xam ne mënees na caa wàññi julli. Te tukki buñ mën a wàññi julli mooy boo xam ne dafa am lu ëpp 3 fan. Ñaareel bi itam mooy na nekk tukki ba dagan. Ba ca topp itam mooy na mat 80 kilomètres gën gaa néew ci li nga xam ne ñenn ñi wax nañ ko. Nee na nekk tukki bu dagan itam, xam nga am na loo xam ne ruxsa la, mooy li nga xam ne sariya daf koy maye ngir ñi nga xam ni xëy na mën nañ cee am xat-xat, xaraj boobu moo tax sariya di maye ruxsa. Waaye nag bu dee ngir ma imaam Maalik da ngay dégg ñuy jël benn qaayida bu yaatu boo xam ne dafay wax ni ar ruxsatu laa tunaatu bil maasi, lépp loo xam ne ak mooy yàlla la, boobaa maanaam ruxsa duñ ko mayee ci loola. Ba ca topp dañuy wax ni tukki bi itam na am lu jiitu fajar, te itam na nga fanaanoo ak ñàkk woor, waaye saa boo xëyee ak woor moom fas yéene woor, boo xëyee da ngay woor. Naka noonu itam na jiitu seen fenku fajar. Bu ko defee bu dee moom nag nii la ko tënkee, dafa am borom xam-xam yoo nag yoo xam nag dañoo gën a yaatal wax ni bu fekkee sax da nga cee dugg ci anam gii dem ba ci tukki bi sonal la, mënatoo ñàkk, maanaam mënoo ñàkk a dog, boobaa da ngay dog te dara du la ci fekk. Waaye bu fekkee ngir imaam Maalik boo dogee moom da ngay boole fay ak kafaara. Bu dee ñee nag moom waa boobaa da ngay fay rek. Ndax kenn ku nekk daa am lu mu sukkandiku. Bu dee ñu wax lee dañoo sukkandiku ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne wax nañ ni ci fatxu Makka dox ba daa metti woon, ma ànd ak saxaaba yi. Biñ demee ba àgg ci wenn xur bi ñuy tuddee Kuraaxul Amiim, am ko ñëw ci Yonent bi daan ne ko nit ñi war de sonn nañ lool, xam naa daal ku leen jàppale woon ci ñu mën a dog moom ñu jël. Nee neen sallam dal di yónnee ndox, bi mu ñëwee mu dal koy yëgati, mu yëgati ba ndox ba ñëpp di ko gis mu naan. Loolu li muy wane mooy kon comme neex nga dog. Ñu bari daal di dog, waaye am ñoo xam nag ñoom dañoo continuer jàpp seeni koor. Bi ñëwee wax ko Yonent bi mu ne ulaa'ika al-usaat, ñooñ ñooy ñi mooy yàlla. Am ñoo xam ne fii lañ sukkandiku daan ne kon bu fekkee dafa tukki ba ci biir ab coono dikkal ko sañ naa dog. Waaye bu fekkee ngirum imaam Maalik nag moom daa xaw a gën a diis tuuti. Daa wax ni moom bu fekkee xas nga am yéene dog ba xas ci dugg moom, boo dogeet boobaa kafaara dala ciy war.
Am nga yéene woor ba xas ca dugg.
Ba xas ci dugg, waaw. Nga xam daal da ngaa fanaanoo koor moom. Ndax nee na la ci sart yi da ngay tukki di jiitu fajar ba pare itam na nga fanaanoo ñàkk a woor. Waaye boo fanaanoo ak koor rek boobaa nag moom koy boobaa da lay
yaa ko somb, yaa koy naan.
Waaw.
Kon loolu bokk na ci sart yooyu nga xam ne ci ngirum al imam Malik indi nañ ko. Bokk na ci yooyu ba tey itam mooy ki nga xam ni dafay mar mar mu metti moo xam ne mënu koo boole koor. Ko boobaa loolu dañuy jàpp ne feebar la boo xam ne teggil na ko mu mën a woor, mooy itam dañ naa dagan na ci moom mu dog. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa màggat ba tële àgg ci ak mag foo xam ne moom itam mënatut a woor, ndax mag léeg-léeg ma yóbbu nit foo xam ne day xaw a néew kàttan ba yenn coono yi du ko mën a tegoo, bu ko defee kooku itam dañ naa bu ko sañ naa dog. Waaye nag bu dee kenn ci ñii moom da ngay dégg ñu naa danañ sopp ci ñoom, sopp nag lañ ko wax, danañ sopp ci ñoom bis bu seen ñu joxe dara, maanaam lele loo xam ne ci mudd rek lay toll bu fekkee ci ngir mi la. Nga dégg borom Siraaju Saalik di wax naa wa yustahabu fidyatun lil harimi aw atisin kilahuma lam yasumi. Def na sopp ci ñoom ñi jotu mooy ki nga xam dafa màggat ak ki nga xam dafa amee feebaru mar. Naka noonu itam bu dee jigéen ki nga xam dafa toll ci di nàmpal wala boog mu ëmb. Ndax am na xadiis yonente bi alayhi salaam boo xam dafay wax ne inna Allaha wadaa anil musaafiri sawma wa satra salaa wa anil xubla wal murdii as-sawm. Nee na ki nga xam dafay tukki Yàlla teggil na ko koor ak genn wàllu julli. Am na ñoo xam sax ba tey dañoo sukkandiku fii daan ni kon kii tukki bu ko neexee bañ a woor. Waaye Yàlla teggil na koor itam ki nga xam dafa ëmb ak ki nga xam ne itam dafay nàmpal. Bu dee xadis me dafa mel da koo def itlaaq, waaye boo ñëwee ci fuqahaa nag ñoom dañ koy tënk. Dañ naa mooy ki nga xam ne dafa ëmb te ragal na ni mën naa loru ci bu fekkee dafa woor wala boog mën naa lor li nekk ci biiram. Kon boobaa la ñuy wax ne sañ naa dog, bu ko defee saa bu demee ba koor gi jeex bu mënee fay mu fay. Bu dee ki nga xam dafay nàmpal itam naka noonu, ndax am na koo xam ne dafa xaw a néew doole, moom bu wooree du am lu mu nàmpale, te bu ko defee loolu loraa ngay gone gi lay doon, ñu ne kon moom itam sañ naa dog. Waaye nag bu fekkee ci ngir imam Malik ñaar ñi dafa am teqale, bu dee kii nàmpal la bu dogee buy fay da koy booleeg itaam, day lele bis bu set mu joxe mudd. Bu dee ki nga xam dafa ëmb nag moom kooku du lele. Mbir mi ngir mi dafa am ay sew-sew, ay daqaayiq yu ci nekk yu xaw a yéeme. Kon ñoom itam kenn ku ci nekk sañ naa dog bu fekkee nga xam nar nañ koo sonal. Ak ki nga xam ne itam dañu koo forcé ci la bokk. Ki ñu forcé mooy ki nga xam ni dañoo taxaw ba koo teg daan ñu metti ni ko far force nga dog. Te lislaam nag la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne teggil na sama xeet wala jéggal nañ leen lépp loo xam dañ koy def ngir njuumte wala ngir fàtte wala ngir ñu forcé leen ci. Ufiya li ummati anil xata'i wan nisyaani wa mastukrihu alayhi. Loo tax ñu ne kon boobaa itam day war ci moom mu dog. Bi ci topp itam waxoon nañ ko, am nañu ko ci boole te mooy al amalu shaq, ki nga xam dafay liggéey liggéey bu metti. Borom xam-xam yi am na ay tafasil yin ci indi, waaye dañoo wax ni kooku moom kii liggéey liggéey bu metti bu xëdd jotee na xëdd ba suur te fas yéenee woor itam nag. Bu demee nag ci liggéey ba mu diis ba metti ba nga xam ne kii bu dogoon moom jàpp nañ ne bakkanam xaj na ca, boobaa nag ñu jàpp ne kon daa àgg foo xam ne sariya may na ko mu dog.
Daa tëli daal.
Xaraj waaw. Waaw, ndax boobaa dafa dem ba tële, bu ko defee ñu ne kon léegi sañ naa dog foofu. Loolu itam nag borom xam-xam yi wute ci, ndax bu dogee léegi day dog rek maanaam ba jël loo xam ne mën naa faj aajoom, bu ko defee léegi mu sàmmoonteeg war may weer ba tax du lekkaat. Ñi ne ah kay bu ko neexee sañ na di lekk ka naan bu ba dog di jot. Waaye am nañu ne nag ngànt la ba xasee ba dañ rek daa war a jàpp boppam ngir bañ a xotti war may weer wi. Kon yooyu ay sew-sew la yoo xam ne am na ci.
Waaye kon am na ñoo xam dañuy jàpp ne bu fekkee ne gëm nañ ne dañu nekk ci liggéey boo xam ne jafe na rek, ñoom dañ naan duñ woor, duñ jéem dara, dañ naan duñ woor rek ndax liggéey bi jafe na.
Waaw, loolu nag ñàkk xam la. Waaye dañ ni la na nga xëdd xëdd boo xam ne mën naa di, ndax xam nga xëdd itam léeg-léeg bu dee kuy liggéey liggéey bu xaw a diis dana ko dimbali. Ndax da nga mën a dem lu bari te doo tële.
Waaw, dëgg la.
Bu ko defee léegi maanaam boo ci sóoboo nag fas yéenee war dem ba ci digg ma mënatoo, bu ko defee nga dog. Waaye nag am na ñoo xam ne aslan rek dañuy jóg daane liggéey mënuñ ñu mën a woor, kon léegi duñu woor. Kon bu ko defee maanaam bu fekkee dégg nañ lii nag, kon déggin boobu lañ ci war a mën a am. Bi ci mujj ma des na ko mujj te mooy jihaad. Ndax ñu fàttali ne ci taarix ku ne xam na ne xare Badar ci weeru koor la amoon. Ndax jàpp naa ne koor ñu ngi ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaareelu ati gàddaay gi. Ci weeru Saabaan wa nga xam ne weer wa ca topp di koor gi ca la xare Badar amoon. Te boobu bari na ñoo xam ne wóoruñu woon, ndax lan jihaad daruura la boo xam ne may na leen ñu ñàkk mën a wor. Kon koo xam dafay jihaad ci yoonu Yàlla, mu nekk jihaad boo xam dafa xaw a metti, moo xam ci biir tukki la wala nekkul ci tukki itam, boobaa moom itam dana may nit ki mu mën a dog ci li nga xam ni gaa yi indi nañ ko. Loo tax sax boo xoolee ci bayit boobu dafa indi jawaatun, ba ne jawax maanaam xiif, loolu la ci jublu. Mooy ki nga xam dafa dem, xam nga masalan am na koo xam ni dafa xëdd ba noppi, wala boog dafa dog.
Maa ngi ko mës a dégg koo xam ne day nelaw bëccëg, maanaam dog jot mu continuer nelaw ba suba jotaat mu continuer waat koor ga. Nga xam ne guddi gi yëpp da koo nelaw. Waaw, léegi kooku ba yeewoo nag, ndax léegi day dog wala dañ naa bu mënee continuer koor ga na ko continuer, bu fekkee mënu ko nag léegi nga xam ne xiif mi ngi koy bëgg rek, boobaa na dog, am na sañ-sañu dog.
Bu ko defee ci digg bëccëg bi la.
Waaw, nga xam loolu ci digg bëccëg bi la. Dafa am koo xam daa mën a nelaw, moom dog jot na mu continuer di nelaw ba xëdd jot muy continuer di nelaw ba suba nag nga xam ne geneen koor ñëwaat na ci kawam.
Waaw, loolu day am sax, day am.
Waaw, day faral di am. Waaw, bu ko defee kooku dañ naa bu fekkee mën naa continuer woor na continuer, bu fekkee ak xiif wala mar nag mi ngi koy bëgg a rey nga xam ne mënta continuer, boobaa am na sañ-sañu dog. Doo ko continuer Waaw, te fay benn bis.
te fay benn bis.
Bu ko defee bu kii nag moom bu koor gi jàllee day fay benn bis rek, ndax dañuy jàpp ni moom itam maanaam ngànt moo ko dogloo, waaye du caagi ne dafa dog ci ak tey. Kon yooyu suñu imaam mënees na koo tënk ci nga xam ni Waaw,
tënk foofu. ci ngànt yi nga xam ne maye na nit ki mën a dog. Loolu am na solo Sëñ Seexuna. Kon jërëjëf, loolu am na solo. Kon bu ko defee dañuy daal di jàll ci ñu ñaareelu pàcc jotaay, muy reportage du jour, muy jàngatu bis bi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Sëñ Seexuna, tey jàngatu bis bi dañuy dem rek ba kër Serigne Touba radiyallahu anhu. Bu ko defee danañ fa fekk njabootuk sëñ Baba Kumba Ndiaye, doon ñoo xam ñoom itam ñu daa andi ay ndogu lañ ci sëriñ bi. Bi mu fi bàyyi ko tamit njaboot gi di ko continuer, muy lu am solo tubaarkàlla. Waaye dana andi itam, danañ dem itam ci njàng mi nga xam ne njàng mu xasida bi nga xam ñu ngi koy def foofu ci kër Serigne Touba ci taawaayu Cheikh Mamadou Mountakha, muy fàttali ni ñu ko daa def ci jamono Serigne bi incha allah. Booy itam kàddu Serigne Cheikh Thioro itam incha allah des na ci ñëw ci wàllu yooyu. Xam ngeen ne jamono yëpp ci wàllu ndogu itam am na ci boo xam demoon nañ kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñoom itam ku wax ndogu rek cosaan lu mag lañ ci, da nga ko wax. Keroog demoon nañ ci kër Serigne Chérif Assane Fall ci jëwriñu sëñ Amdi Khady, tubaarkàlla mu doon lu am solo. Ñëwoon nañ ci jamono yi. Tey nag ñu bëgg ñëw na ci wàllu ndogu yi nag sëñ njabootuk sëñ Baba Coumba Ndiaye, waaye itam geneen fànn gi ci des sax muy njàng mi am ci kër Serigne Touba. Kon xanaa ñu teewlu ko.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillah, barke Sëñ Touba. Kon ñu ngi seen émission Ndogu Touba fii ci kër Sëñ Touba. Ñu ngi nekk nag waa kër Sëñ Baba Coumba Ndiaye ci njiital Sëñ Sidi Mokhtar Ndiaye ak kilifa yi mu àndale yëpp, nga xam ne ñoo indi ndog yi nga xam ne san gaaw bu jot ñu indi fi ndog yi jébal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon Sëñ Sidi Mokhtar Ndiaye ñooy laaj ndog yi nga xam ne moom ngeen indi, luy sabab bi ak lu ko waral ak fa la tàmbalee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, noo ngi wax ci sunu ndigalul suñu sëriñ di sunu xalifa sëriñ Cheikh Baba Coumba mi nga xam ne maamam di Cheikh Baba Coumba moo waral ndogu yi, ndax moom moo njëkk a gis Serigne Touba, jébbalu ci Serigne Touba, woo njabootam gépp ak rakkam yëm yëpp ànd ak ñoom woo mot leen ci Serigne Touba. Loolu moo ko tax Dégganteeg moom rek doyu ko, mu bàyyi ko Ndar ñëw fekk si ko Njaareem di ko liggéeyal ba mu wàccub liggéey, mu topp ci xalifa yi booba ba tey kenn ku fi nekk di xalifa waa këram continuer di la defal loolu. Bu koor gi jotee nag ñun sax suñu ñàkk jot ak jamono moo tax ñu di ko def samedi bu ne, waane maam yi ñoom bis bu set lañ ko daan def weeru koor bi, bu dee 29 wala muy fanweer dañ koy togg ba mu jeex, sëñ bi ñaanal leen ñu soog a delluwaat ca kër ga. Loolu mooy ndogu yi. Boobaak léegi moom xam naa ne mënuñoo wax ñaata at la, ndax loo xam ni ñun ñi ciy sët yi daanaka am na ci ñu làq 80 at ca suñuy baay daan ko def, ca seen baay daan ko def, kon loola yàgg na. Li wér ca wóor daal mooy jamono bi sëñ Touba nekkee Njaareem ñoog moom, jamono bi sëñ bi bàyyi ko it sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha nekk fi ñoog moom, ba mu fi nekk te sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal nekk fi ñoog moom kazalika naka noone. Xalifa bu fi ñëw daal waa kër gi ànd ak yow di la togg ay di defar ay ndogu di la ko andil, buñ duñ yem ci yow it, buñ ñu sa joxee ndogu yi dinañ fi bàyyi ko képp koy xam ne xalifa Serigne Touba nga, kala fa nekkal doomi Serigne Touba nga, kay sa xalifa ba la fa nekkal ñu fekk la fa jox la suñu ndogu ci kemtalaay kattan. Dañoo wër ci xalifa Serigne Touba yëpp fi mu nekk nii, doomi Serigne Touba yi ñi nga xam ne ñoom la fi seeni xalifa nekk, kenn ku ci nekk bu ñu indee ndogu lii ñuy indi ci xalif général dañ lay yóbbul sa ndogul bopp. Ñun loolu ñuy def mooy suñu liggéey. Waaw, ñuy sant nag bu baax Sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla sama borom mu yàggal ko fi ci wéral ko, ndax moom kat nit la koo xam ne nii ñun feneen fu ñu ko déggoon fu dul Sénégal it jar nañu daw dem seeti ko, ndax référence la ci lépp. Lépp lu ko waaye am mu doy la ko, bu ko waaye mu defee xarit mu doy la ko, nga def ko kilifa mu doy la, nga def ko sëriñ mu doy la. Ca it xam naa ne amulub noonu, ca képp ko def sa soppe da nga te doy la sëkk ci këru àddina, ndax yiw mu rangoor. Jërëjëf.
Di siyaar Cheikh Modou Mountakha tey ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Jataay bi nekk jataay boo xam ni képp ku ko teewee dina bari lu mu def ci yow, ndax dinañ fàttali Cheikhul Khadim bi mu nekkee ak mag ñi ci njaareem. Ñaar ba Cheikh Modou Mountakha itam toog gi muy toog ci kanam nit ñi, ñu yëkkati xasaayit yi, day dalal loolu xeli jaam bi, dalal loolu xeli taalibe yi, ndax kenn ku ne xam na ne ni mu mel wuute wuute jikkoy Cheikhul Khadim. Ndax Cheikh Modou Mountakha gis ko daf lay tegtal Cheikhul Khadim, takkook moom daf lay fàtt loolu dul Yàlla, saafonte ak moom itam day waral nit ki li mu bëgg lépp am ko. Ginnaaw bi nga xamee ni dañoo am jàmbaar muy sëñ Aatu mu dëddu, ñu koy fàttali tey ñaan Yàlla suñu borom dolli ko yërmande, di ñaan sëñ Yuusu mi nga xam ni moo ko utu, moom it liggéey bi gën a wéy, gën a rafet. Ku fi teew sa xel dal na, ndax liggéey bi gën naa rafet, gën naa taaru. Dañuy sant Yàlla, di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér, waaye suñu xol set na guyu ci jataay bi, suñu xel dal na, ndax gis Cheikh Mountakha toog ak moom ñu jàng xasaayid sëriñ day dalal xel, dala yokk ak taalibe, dina la yokk sa pas-pas, dina la yokk itam sa xérta ci sëriñ bi. Kon ñu ngi ciy am mbégte lool, di ñaan Yàlla suñu borom mu guddal fanam te may ko wér. Jataay bi itam na nga ni si daaw ku ne xam na ne mbas mi fi amoon, waaye ren mu wàññeeku bu baax a baax. Te gëm nañu ñun jataay bi bokk na ci li nga xam ni moo koy wàññi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jeex fi bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi ndokkeel ñëpp tey gërëm di leen sant ci liggéey bu rafet. Yéen waa Al Mouridiyyah, liggéey bu rafet na, yaatu na, mi ngi gën a sell. Kon Yàlla nañ Yàlla boole dimbali barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Sëñ Mouhamad Niang, jërëjëf, moom moo ñu doon jëlali reportage bu am solo boobu, doon waa kër sëñ Baba Kumba Ndiaye, nga xam ne cosaan la. Sëñ Touba daal moom moo am ay kàngam yoo xam ne ñu am pasteef, ñu am taxawaay bu mag bu rafet, Waaye nag moom mi nga xam ne moo jiite nag, kenn ku ne xam na ne yitteem ju kawe, ju sere, joo xam ne ni mënee su ko caa dab, loolu dana jeexital lool ci ñi ko topp, ndax ci loolu la leen yar. Moo tax itam ñoom itam ci loolu lañ nekkoon. Gis nga, dégg nga ni ko kilifa googu waxe, nee na ñoom bis bu set lañ ko daa def. Weer wi na mat 30 fan, na mat 29 fan, bis bu set nañu togg ndog yi indi sëriñ bi. Ba fi bàyyi ko tam njaboot gi moom ñi nga continuer di ko def ci ku fi nekkal Serigne Touba ñu ànd ko ak yow ba ci Cheikh Modou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Kon loolu yitte la ju kawe, sëñ Cheikhouna. Ba ñoo ñëw ci njàngat mi nga ci njàng mi am ca ci kër Serigne Touba te Cheikh Modou Mountakha di ko teewe ca lépp nag moom la ab taxawaayam la. Sëñ Cheikh Thioro wax ci ay kàddu yu am solo. Ba ñu cee ñëw, nan nga jàngate rek ndog yu am solo yi nga xam ne ngi ñëw foofu ci kër Serigne Touba, rawatina li nga xam ne taxawaay bi nga gis tey ji ci njaboot gu tedd googu?
Jërëjëf suñu imaam, muy lu am solo, ndax xam na ni Serigne Touba ña ko toppoon dañ ko daa liggéeyal, kenn ku nekk ak façon ba mu mënoon. Te am na ñoo xam dañ daa dem di dajale ay addiye di indi, waaye am na ñoo xam dañ daa defaru ñam itam di indi. Te sëriñ bi dafa njaboote woon. Li nga xam dañ koy indi lépp day demaat ci taalibe yi. Te joxe aw ñam, ku ne xam na dafa am solo lool. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukura. Bu dee waa Sëñ Baaba Kumba Njaay ak ñi nga xam ne ñoo koy def ñëpp rek, dafa nekk jeexit ju baax joo xam ne dañ cee topp seeni wajur ak seeni maam. Kon ñoom liñ def am na solo. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun, wala boog inna wajadna abaana kazalika yafalun. Xëy na ña alxuraan doon misaal moom lañ doon royee seeni maam ak seeni baay baaxul, waaye bu dee ñii nag moom macha allah, ndax dañoo fekk loo xam ne seeni waajur dañ ko daa def, mu nekk lu baax lu rafet, ñu ñëw di ko continuer ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkal njabootu Sëñ Tuubaa. Te ku ne xam na loolu lu am solo la te bari aw yiw lool. Ko xam yiw wi ci nekk ci li ci sariya soññee, moom doo ko bàyyi mu ko. Te mooy koo xam dafa woor ba ngoon jot nga jox ko loo xam ne mën na koo dogee, wala boog loo xam daf cee lekk ba regg. Ndax yonente bi alayhi salaam waxoon na ko, muy xadis bu siiw boo xam ne ku ñuy wax Sayd ibnu Xaalid al-Juhani moo ko nettali, ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ne woon na: man fattara saiman kaana lahu misla ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a. Képp koo xam ne woor na ba ngoon jot nga jox ko lu mu dogee, ka woor tuyaaba jotal ni jam am, yow mi ko jox lu mu dogee itam da nga am lu tol noonu. Fi ne dañuy wax iftaar, waaye bu dee fii nag moom dafay jëfandikoo baatub taftiir. Xëy na borom xam-xam yi wute nañ ci daan ne bu fekkee fattara saiman moom, donte da nga koy jox benn tàndarma mu doge sax, loolu iftaar lu tudd, da nga am tuyaaba jotoon li ka woor tuyaaba ja mu am. Am ñoo xam nag dañ naa iftaar balaa mat moom mooy da nga koy jox loo xam ne da ciy lekk ba regg. Te jàpp naa bu dee lii moom day matale yëpp.
Day matale lépp.
Ñi nga xam ne ñooy togg di indil ndogu si Cheikh Mouhamadul Mountakha, moo xam muy Baye Fall yi, waa kër Sëñ Cheikh Ibrahima Fall, waa kër Sëñ Baba Kumba Ndiaye mi nga xam ne ñoom lañu génne léegi, ak ñeneen ñu mën a doon. Kon li ñuy indi lépp, ko ne xam ne ne sëriñ bi da koy joxaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ajiwoo, yittewoo ko. Waaye comme ci mën a doon rek, na xam ne am na ci tuyaaba loo xam ni ña woor la toll ne lañ am rek, ñoom am nañ lu toll noonu, te du wàññi itam ci ñi nga xam ne ñoo woor seeni tuyaaba dara, du ci wàññi dara. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Te itam nag dundal lu baax la, ndax fekk nañ seeni maam daaw ko def ak Serigne Touba di ko ci liggéeyal, te mënoon ko daa ci ànd ak mbégte, ñoom itam ñi ñëw topp yoon woowee. Te jàpp naa ne aw yoon itam buñ bëggee mu dund noonu rek lañ koy dundalee. Dangay fekk la nga xam ne mag ñi nekkoon nañ ci muy lu am solo, nga ñëw continuer loolu. Te boo ko defee itam amaana suñu borom boole la ca ñi muy wax ni walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Ndax wayjur bu nekkee ci jëf ju baax, doom ji ñëw continuer loolu moom itam di ko dundal, ëllëg wayjur fu mu nekk rek ci xéewale aljanna, doom ji itam suñu borom du ko yégal ci ñooñu. Kon yal na leen ci Yàlla boole.
Amiin.
Mboolem ñi nga xam ne ñi nga xeñtu seen jéegoy maam ak seeni baay, nañ daa def ak Sëriñ Tuubaa, ñoom itam ñu koy def ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di leen indil ay ndogu ak itam yeneen xéewal yoo xam ne wax dëgg Yàlla yëpp yu am solo la ci weeru koor. Ak donte sax moom baax na ci jamono yëpp, waaye bu dee weeru koor nag da cee rawati.
Da cee rawati.
Waaw, ndax ku ne xam ne alxuraan dafa digle attaawunu alal birri wa taqwa, te mooy dimbalante ci lu baax, dimbalante ci njëkk. Te ku ne xam ne ne xeet yooyu nga xam ne jëfi njëkk la, lu mu ci mën a doon, bu dee weeru koor day gën a rawati, ndax dañ koy gën a ful ba mu gën a bari. Kon nag loolu yëpp Yàlla nañu ko ci Yàlla defal.
Amiin, amiin. Loolu lu am solo la, muy dogal ku woor. Waaye wax nga tam dundal ndono.
Ndoonal ñu baax ñi, lu say waajur daa def, say maam daa ko def, rawatina ci ëpp atub Cheikhul Khadim suñu sëriñ. Xam nga loolu dafa rawati nag, dafa am solo lool. Loolu it ak yaatal la boole ci yaatal googu moo tax ñu jot ci. Kon loolu lu am solo la. Kon nag ñoom it Yàlla neen ci Yàlla defal tawfeex. Waaw, ndax niñ ci dimbale nañ ñu bari nag, ndax boo gisee ñu baree bari ndeysaan amuñu, bu doon toon ndogu yi duñ am fu mën nañoo woor ba ngoon ci duñ am fu ñu xéewloo. Waaye nag tubaarkàlla, boo dikkee ci jumaa ja wala ci kër kilifa yi, foo ci dem rek da ngay daal di gis ne xéewal yi moom day na gàññ, muy ndogu Tuubaa rek mooy jotaay bi, muy ndogu Tuubaa. Xam nga yooyu mooy yu am solo la, macha Allah. Kon nag ñoom it Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex. Waaye tamit sëñ Seexuna, gis nañ tam njàng xasida mi nga xam ne ñu ngi koy organisé foofu ci kër Cheikhul Khadim, ca Cheikh Modou Mountakha moo ko fa taxawal, soññee ci, jox ci ndigal waa Daara Hizbut Tarqiyyah ci wàllu kuréel yi, wàllu njàng mi ak organisation bi. Mu di ko fekkeel boppam. Ca Cheikh Modou Mountakha ndeysaan pësteef bi dafa kawe. Dangay gis ne day toog bu ñuy jàng sax, dangay gis ne day am téere bi di ubbi di topp njàng mi, nga xam ne xasida bu ñuy jàng da koy topp. Baat bu ñuy jàng rek, baat bu ñu wax rek, moom dana ko xool, dana ko àndandoo ak ñoom ba xasida gi jeex, ñu ubbi laat geneen xasida, ñu jàll ci ba keroog ñuy àggale. Kon loolu pësteef bu kawe la. Waaye tamit sëñ Cheikh Thioro am na kàddu yu mu ci wax yoo xam ne dafa wax ne nii la ko Sëriñ Tuubaa daa defee, kon day delloo xel yi ni ko sëñ bi daa defee foofee ci njaarim ak ci barab bu mën a bu mu mën a doon, rawatina ci njaarim. Kon sëñ Cheikh na foofu itam am na njàngeen mu am solo bu ci am.
Waaw, jërëjëf sëñ Imaam. Mooy li ñu wax léegi rek, mooy loo xam ne way jur yi dañ caa nekkoon ci lu baax, yow nga ñëw di gën a dundal lool, di ko gën a jëmale kanam. Cheikh Mouhamadul Mountakha foofu la taxawee. Lépp la Sëriñ Tuubaa nekkoon rek, nga xam ni jëf ju baax la, luy dundal la, lépp moom itam daf cee nekk. Maa ngi koy wax léegi, day jataay bu am solo boo xam ne boo fa toogee, wax dëgg Yàlla, sa xol dafay dundaat, day am loo yëg. Ndax da ngay dégg sëriñ bi ñi mu daa dundale weeru koor ak ñi mu daa teewee nga koy dégg, waaye boo teewee jataay yu mel ne da nga koy gën a yëgaat, xam ne noonu la demee woon.
Sa xol bi ci bopp mooy dund.
Waaw, sa xol ci boppam mooy dund. Ndax xam nga jëmmi xasida Sëriñ Tuubaa yi rek ci boppam dafa bari lu muy def ci xolum nit ki. Ndax sëriñ buñ fàtte ne ni mu daa yare itam, daf ci daa dugalaale maanaam am mbindam, waaye xasidaam ci boppam dafay yar.
Day yar.
Loolu wax na ko ci ay mbind yu baree bari. Waccal kitaabati ya rabbi rabbi.
Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla
mutaali'in li wajhi rabbi. Waa nga xam dafay def lu ñuy tuddee tarbiya ruux yi, maam daf ciy suyee bu baax. Boo tegee ci jataayu xasida ñu koy jàng itam, maanaam loolu nga ciy yëg. Rawatina bu dee teewaayu kilifa goo xam ni Sëriñ Muntaxa daa bokk ci kilifa yi nga xam ne boo leen nay jàkk xool rek day am loo dolli ko waat moom itam. Sëriñ Basiru doon wax ci Meenul Baaxil Xadim boobu, muy li ñuy tuddee at-tarbiyatu bil xaal ak at-tarbiyatu bil maqaal. Waaye am na koo xam ne boo ko xoolee moom jëmm ji rek dafa lay doy sëkk, day am loo xam ne danga ko ci mën a dolli ko.
Ndeysaan.
Te loolu itam wax dëgg Yàlla dafa bokk ci liy dundal weeru koor gi. Du dundal itam na ko noonu barab ba, ndax jàpp naa ne fépp fu ñuy wax ne barabu Sëriñ Tuubaa la, kon mat na di dundal.
Wallaay dëgg la.
Te wax naa ko léegi ni ñu koy dundalee ci xasida noonu, mbokk yu baree bari di fa teew ñu koy jàng-jàng mu neex, naka noonu la amee ñu nekk ci barab boo xam ne ñoom it dañuy jàng alxuraan. Te jàpp naa ne weeru koor li ñu koy dundalee dara ëpp ci solo ñaar yooyu. Muy xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dafay tàggat xol nit, da am lu muy def ci moom. Waaye alxuraanul karim itam ni ñu koy waxee, nga xam ne moom mooy borom weer wi, shahru ramadan allazi unsila fihi alxuraan. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la loo xam ni Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee daf ko dundalaat, ndax moom lépp lu sëriñ bi nekkoon rek, ku gis ni muy doxee xam ne moom dafa ñëw gën a yokk loola. Waaye loolu lay jëmmalaat itam. Te jàpp naa ne boo teewee barab boobu itam, maanaam soxol loolu lay yëg ni Sëriñ Tuubaa nii la ko daa teewee, noonu la ko daa defee ci njaareem. Ndax dafa am jamono yoo xam sëriñ ba dafa nekkoon ci tumuranke bu metti, nga xam daana woor ba woori du am lum génnee asaka muurum koor. Nga xam ne xasida lay def di ko génnee. Fa muy jullee koor yi itam nga gis ñi nga xam ne ñoo ko wër xamuñ ci dara di ko reetaan ak yu mel noonu. Waaye gis nga li ko Yàlla fayee bi mu demee ba nekk njaareem. Taalibe bi yëpp nekk fa, ñii di indi ndogu, ñii nekk ci wetam di def ay kuréel di jàng ay xasida, ñii di jàng alxuraan. Nga xam ne anam googu ñu ko doon dundee mu nekk lu am solo. Boo xoolee itam li am tey moom la jëmmalaat rek.
Loolu la jëmmal.
Te itam wax dëgg Yàlla dama ci am mbégte nii, dama ci am yëg-yëg bu baax ni dëkk bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gën a yëg.
Wallaay dëgg la.
Ndax weeru koor yi boo xoolee bare bi jumaa yi ni ñu koy dundalee, rawatina ajjuma yi.
Ñëpp di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def ay waxtaani diine. Ba ci penc yi sax nga xam ne ñëpp ñu ngi koy def. Kon loolu lépp nag dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha itam am na lum ci joué loo xam ne def na ko. Waaw, te loolu lu ci am solo la, boo xoolee daanaka lépp day delluwaat ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax dañ koy ñaanal daal Yàlla gën koo yàggal te wéral ko lool.
Amiin, amiin.
Ba yoon wi nga xam ne mi ngi ci, nga xam ne mooy yoon wu Sëriñ Tuubaa jaaroon, ñu gën koo mën a xam bu baax a baax.
Ndeysaan.
Suñu imaam.
Am na solo lool, Sëñ Seexuna. Kon njàng moom di am foofu ci Seexul Xadim moom dafay dundal xol. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul xuluub. Day daal di tàbbi su foofu rek. Loolu am na solo. Sëñ Seexuna, xam nga ndogu Touba la ñuy wax, ndogu Touba nag xam naa ne café gi mi ngi noonu moom, café gi mi ngi dend ak yow. Saa su ci Sëñ Seexuna, man nag damay dégg ñu ne café, am na ñoo xam moom café dañ koy boole mburu, wala ñu boole ko xeeti yu am solo yooyu. Yow café moom lan nga ciy wax? Da nga koy boole ak dara wala café moom warut a ànd ak dara?
Waaw, café day mën a àndal bari na, mën naa ànd ak gerte, mën naa ànd ak caaf, mën naa ànd ak mbiskit. Waaye bi ci gën a solo suba teel gi nag moom dañ koy faral di booleeg mburu. Dama bañ nag mbusoo bi futti ma, waaye kon.
Bu dee bu ker gi xawee dajaloo noonu, ker gu sedd gi noonu, xeeti keppaar yooyu moom ñaar gerte ci baax moom.
Waaw, heure boobu sax la dàqati moom, heure boobu moom café ngoon da cee am solo lool.
Am na kilifa gu tedd koo xam ne nee na, waaw, waxtu masaa yi, am na kilifa gu tedd koo xam ne nee na mburu day yàq café. Nee na mburu day yàq café, ndax boo ko boolee café day mel ne café gi dootu feeñati daal.
Kenn ku nekk ak tabiaam, ndax dafa am ñoo xam ne maanaam jëmmi café rek noonu lañ ko soxlaa moom. Nga xam ne buñ koy naan fi ne boo leen tegaloon ab tarmuus, mën nañ koo dóor ba mu jeex tàkk te duñ ko booleeg dara. Waaye am na ñoo xam ne nag bu dee xeeti mbuso bi yenn ndaw yi moom faaw mu ànd ak dara ñu doog koo mën a jàllale.
Am na solo, Sëñ Seexuna. Waaw, léegi nag kon Sëñ Seexuna, dañoo am partenaire bu ñu àndal muy Free Money. Léegi nag bala ñu see ñëw, léegi nañ diglu ba xam lan mooy Free Money. Bu dee nit la, ma ne la kon kan mooy Free Money, nañ ko diglu.
Suukaral sa koor, ubbil sa kalpe Free Money, yónnil tey jot xaalis ci njëg yu yomb, fay say facture, recharger sa compteur Woyofal, jënd crédit, te loolu yépp day ànd ak bonus bu ñu leen di may. Free Money, kalpe bi suukar sa koor. Bësal gaaw #150# wala nga jaar ci sa application My Free.
Teew na, xam nga jamono moom dafay dox. Ca itam xam-xam dafay dox di gën a avancé. Ca jullit bi itam mën naa jamono du ko fëkk nag ba yóbbu ko ci loo xam ne dëppoo ak diineem. Waaye nag lépp loo xam ne nii lu baax la, luy gën a mën a jàppanal ci wàllu jëflante ak wàllu dundu doomu aadama, ba mu gën a mën a dund diineem, mën a dund itam ci àddunaam lu mën a, ndax doo walaa tansa nasiibaka mina dunya. Kon lu mel ne jumtukaay xarale yu bees yi, rawatina wàllu jokkookaay yi, defe naa ne am na solo lool, rawatina ci wàllu di da nga daa bëgg jokkoo ak nit wala jox ko xaalis wala nga bëgg a yóbbante dara, da ngay jaar ci poste ba wala nga yóbbante nit mu am ay fan doog a àgg. Léegi nag defe naa ne moom fi nga toog ngay toog rek, xéewal yeeg suukar su koor yeeg yooyu yëpp mën a ñëw. Lu mel ne Free Money, defe naa yu mel noonu lay jëriñ. Loolu nag defe naa ne lislaam du ko dàq.
Waaw, dëgg la, sëñ imaam. Moom ni nga ko waxee, dafa am li ñuy tuddee alxayaat al ijtimaaiya, nga xam dafa ànd ak li ñuy tuddee alxayaat ad diiniya. Ndax nit ki moom Yàlla daf koy bind ba pare mu am ñaari rapport, muy digganteem ak àddina, nga xam ne faaw mu xool nu mu gën a mën a jàppandee ci moom dund gi, ak loo xam ne itam digganteem ak boroomam la. Nga xam lii diiniya la, waaye lii ne ci côté ijtimaaiya la.
Muy social.
Waaw, muy wàllu social. Bu ko defee nit ki nag dañoo bëgg lépp loo xam ni, ndax boo demee ci usul sax dañ koy jàng, am na ñuy tuddee at taxsiniyaat. Mooy li nga xam day gën a mën a jegal dunduk nit ki, tax mu gën a mën a yomb ci moom ci wàllu dund, ndax loolu dana jàpp ne ci moom itam mu gën a mën a dundal diineem. Ndax nit ki jàpp naa lu mu am lu ko gën a noppal ci wàllu dundam rek, dana tax itam xelam gën a mën a dal, maanaam ci muy utiliser diineem. Bu ko defee yu mel noonu nag da cee bokk, ko ne xam ne ne xaalis moom ci yëfi la bokk.
Waaw, ci la bokk.
Ak wàllu jokkoo.
Defe naa baax na nag.
Waaw, mi ngoog, baax na lool sax. Te xam nga xaalis moom da daa metti, ndax da nga daa jël enveloppe def ko ci, bu ko defee jox nit muy war fas wala mu war gëléem, doo daw lu baree bari. Léegi nag fi nga toog ngay toog moom, liñ naa Free Money nga xam dañ naa kalpe ci sa poos.
Ci sa poos, waaw.
Waaw, man fi mu nekk nii buñ ma ko envoyé ma yor ko sama poos, mën na maa xëy maanaam dem Ndar. Waaw.
Day am solo lool.
Waaw, bu yàggul rek. Ba barki démb rek bu may génn fi ne yoruma ab dërëm. Waaye fi ne sama appareil laa yor rek. Dem ba ci place fi ma waree jële oto, ma dugg ci place, retiré xaalis bi daal di génn. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla dafa yomb.
Daa yomb lool, wax dëgg Yàlla, xéewal la daal.
Waaw, te bu dee wàllu jokkookaay itam na ko noonu.
Day yomb.
Xam nga bu dee yu mel ni itam dañuy am ay promotion yu am solo yoo xam ni mënoon nga Jokkoo lim lay côté xaw a seer lool. Waaye danañ ko yombal def ci jàppandal goo xam ni danga ci mën a def lu néew ba noppi mën cee jokkoo lu baree bari. Te itam bu dee jamono yi jokkoo dafa xew, rawatina sax lu jëm ci wàllu internet bi nga xam daanaka ñëpp moom la ñuy utiliser. Fi ne télé yeeg rajo yi bari na ci ñoo xam ne daanaka utiliser tuñ ko. Waaye moom nag boo koy jëfandikoo léeg-léeg dañ lay may connexion boo xam ni danga ci mën di connecté, mën di ci jokkoo. Ba ci wàllu téléphone bi itam naka noonu, crédit bi nga xam day am promotion bi da nga mën di ci jokkoo lu baree bari. Loolu lépp nag dafa bokk ci li nga xam ne dafa yombal wàllu dund gi, muy dunduk social bi.
Social bi dëgg.
Bu ko defee lu mu gën a mën a yomb, gën a mën a jàppandi rek, moom itam Maanaam dafa laaj ak Dafay, waaw, dafa lay dimbali ci wàllu diine ji.
day am solo. day am solo. Waaw, day
ndax ñaar la yoo xam ne maanaam mënta ñàkk, waaw.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Bu dee jamono yi nag gis nga technologie dafa avancé moom.
Dafa avancé dëgg.
Waaw, moo tax daanaka nag yu bare bari yoo xam ne ñi dañ ci daa sonn, léegi jàppandal nañ ko. Waaye loolu lépp yi nag day delluwaat ci xéewalu Yàlla, bu ko defee sant ko rek.
Waaw, nañ ko sant daal suñu borom. Xéewal ci xéewal yi la bokk. Kon Free daal am na solo, muy Free Money. Bu ko defee nag kon ci fàttali rek, faaw rek boo ko bëggee ubbi da ngay am, boo ci bëggee jariñ da ngay am compte bi, foofu nga ubbi compte bi. Compte bi nag dañuy wax ne da ngay am Free ci boppam, ngay am puce bi, da nga koy am, nga am puce bi, am numéro bi. Soo ko amee ba pare nag léegi boo bëggee ubbi compte bi, benn am na ay yoon. Benn nga def dièse 150 dièse. Bu ko defee nag daal di topp na ndigal yi mu lay jox wala tegtal yi mu lay jox. Wala boog nga dem ci agence yi, agence Free yi. Bu ko defee su boobaa ñoom it ñu ubbil la ko, soo waxee da ngaa bëgg ubbi compte Free Money. Wala nga dajeeg sax seeni ndaw, ndax ñoom tubaarkàlla sawar nañ. Wala sax nga télécharger application bi di My Free. Loo ci def rek da nga daal di mën a jëriñoo. Bu ko defee da nga mën a yónnee xaalis, da nga mën a jot xaalis ak yeneen gëneel yoo xam ne bari na ci, am na ci. Yooyu yëpp danañ ci gën a ñëw incha allah. Kon am na solo lool, tawféex la. Bu ko defee kon ni ñuy def daal di ñëw ci suñu ñetteelu pàcc jotaay, muy fàttaliku taxawaayu sëriñ bi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Fàttaliku taxawaayu sëriñ bi nag tey dana am solo, na mu daa am solo na ko jekk, waaye dañ ci fàttaliku nag rawatina taxawaayam ci koor. Ñu war cee ànd ak nag borom xam-xam bu mag koo xam ne ku ñu ràññeele la ci waar wi, muy Serigne Fallou Bousso Tamba. Kon ni ñuy def rek mooy teewlu ko.
Naka la sëñ bi woore weeru koor wi ko njëkk fekk Gabon, wala sax mën nañu wax weeru koor yi ko fekk Gabon, ndax da cee am yoo xam ne daa gën a fës, muy yi nga xam ne moo njëkk itam taarixal ko. Waaye mën nañu wax ne weeru koor yëpp a métti yi mu nekk ci àll bi yëpp, weeru koor yu métti la, yu tiis la, ndax juróom-ñaari at yi lu topp lépp ak tumuraanke rek la. Buñ delloo ci mbindi ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëñ Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, danañ ci fekk lu doy sëkk ci loo xam ne ñoom dañ koo jëlee ci nettali sëriñ bi. Wax ne bi nga xamee ne ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir moom day misaal, day melal keroog bi weeru koor wi teroo fekk ko mu nekk Mayumba, nga xam ne moom daa tudd turu Mayumba. Loolu it kon dana mën naa doon firnde ci ne koor gi ko njëkk fekk Gabon, dëkk bu ñuy wax Mayumba la ko fekk. Nee na mu ne Mayumba nag mooy dun boobu nga xam ne benn jullit mën nañu wax ne nekku fa woon, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir di maanaam décrire, ni mu koy misaale, wala boog koo xam ne lislaam da koo ñor, nga xam ne day wane tumuranke gi fi diine tumuranke, ba day wax sax ne tumuranke gi diine daal, tumuranke gi tolloo woon ak moom ci boobu jamono mooy tumuranke Cheikhul Khadim. Seen ñaari tumuranke yooyu rek ñoo tolloo woon ci réewi Gabon yooyu, rawatina foofu ci Mayumba. Nee na muy ab dun boo xam ne dun bu sori la, ñun xam nañ ci dara ndax dem nañ fa ay yoon. Diggante mag fi ñuy wax Libreville, muy Libreville, daanaka jege na 700 kilomètre mbaa mu ëpp ko. Te booba jamono amul yoonu suuf, daanaka ci ndox la ñuy jaar, ay bateau ki ak xeet yooyu ak i gaal ki looco. Cheikh Amadou Bachir ne nag ñu indi ko ci dun boobu ngir tumurankeel ko, fekk na booba àddina jublu na ko ba mbooloo mi bari lool, waaye mu won ginnaaw lépp, am natt bu jékki-jékki rek agsi ci, dégg nga, ci kawam, muy tumurankeel guñ ko tumurankeel, sànni ko ci biir géej gi, bàyyi ko ci diggante ay nit ñoo xam ne xusaat la leen tudde, ñoo xam dañoo soxor, ñoo xam ne xàmmeewuñu ku baax Ak ku baaxut, daanaka sax ku baax sax la ñuy gën a bañ. Buñ ko masaan gis muy julli sax dañuy taxaw di ko reetaan, te loolu dana feeñ léegi ci biir waxtaan wi bu ñu xoolee bi mu waree weer wi ba koor gi jeex ba muy def julli gaayit gi yooyu ci xew. Nee na nag am ñoo xam ne dañ koy reetaan buy julli, ñenn ñi di ko dégg nga seyite. État bi nga xam ne mooy état tubaab bi, maanaam waa France yi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu itam, daawuñu ko nëbbal dara ci aw yiw, maanaam denc luñ ko lenn ci yiw, lépp safaan rek. Te fu ay gën a méttee, fu coono gën a méttee, ñu koy teg. Waaye mu ne gisal loolu lépp teewul bi weer wu tedd wi teroo te fekk ko ci dun boobu, xolam dafa ubbeeku, maanaam dafa am xol bu sedd, am xel mu dal. Nee na itam bakkanam teey lool ngir gis na ne am na ay bis yu tedd yu màgg yu gën yoo xam ne mi ngi koy gane si, muy bisi shahr ramadan al mubarak, di bëccëg yi ak nag guddi gi. Ak it rawatina nag guddi gu màgg gi nga xam ne nag moo ne ci biir weer wi, muy guddi gi laylatul xadr gi nga xam ne moo gën junniy weer. Nee na loolu moo tax bi nga xamee ne weer wi teru na rek, mu daal di sos bind ak xasiida goo xam ne nee na da koo irtijaal. Irtijaal mooy loo xam ne dafa jékki-jékki dikkal la noonu rek nga di ko wax, te nga xam ne waajaloo ko sax, sëñ Tuubaa noonu la ko dikkale, nga xam ne kon amul takalluf, maanaam sonn ci. Mu daal di taalif xasida goo xam ne mi ngi ko taalifi ci baxarul basit, di baxar bu neex boo xam ne booy tagg wala ngay kañ wala ngay sant day neex a jëfandikoo. Muy xasida ak yaa xayra dayf, nga xam ne ab daaliya la, xasida goo xam ne daal la jeexe: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ba xasida gi jeex. Bi ci des mu taalif ko mu yaatal bishaaraat yi ngir maanaam gungee ko, dégg nga, gan gi ak di ko, dégg nga, maanaam tàggatoo ak moom. Waaw, léegi nag foo booy jàng xasida gi da ngay jàpp ne kii moom ci ay conditions ya gën a féex, ya gën a neex, nga xam ne bu ndogu jotee day am, dégg nga, ndogoom lu baax, am café tubaam gu baax, am, dégg nga, ataayam ju baax, am, dégg nga, ay mburam yi fi ndaw ko ndaay day bari ci moom. Loolu ngay foog booy jàng xasida gi ndax neexit bi ni muy amee mbégte. Waaye ndekete safaan ba mooy am. Cheikh Amadou Bachir wax na ci Minan, nee na su ma saana woor ba ngoon jot ci weer wi ak ci weer yi mel ne moom ci géej gi, benn tàndarma bu mu dogee sax daaw ko am. Faqrun muq, maanaam mudd la wax, ak ñàkk ku tar ci zahir. Booba dégg nga ci la sëñ bi nekkoon. Lu dul ay téeréem rek, koom-koom bi daal mooy téere yi, maanaam alal ji daal mooy téere yi mu yor, di muy taalif alxuraan ji, téere yi, di nga, xam-xam yi. Waaye leer léeg-léeg sax daana àgg ci bu dog masaana jot du am ndox sax mu ñuul mum naan, day dem ci xobi garab yi lay witt, seex ko, tucc tuccal ko ba ndox génn, ba nga xam ne jàll na, nga xam ne du def wisaal, mu daal di dog. Xam nga kon kooku boo koy seet, sëñ daam, lu méttee métti la. Ma jeexale fi foofu rek ne diggante daana nettali moom sëñ bi ci mujj gi bi mu ñëwee njaarim ba nga xam ne suñu borom mi ngi koy fay xéewal yi bari na, daana nettali koor googu di wax ne ndaxam moos day diggante ñaari yaay ci ñaari xaside yi, diggante yaa ak yaa xayra dayf ak yaa ak yaa dal bushaaraati, maanaam mësuma fi loo xam ne dañ koo toggee ci cin.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Tubaarkàlla, sëñ Seexuna yéeme na. Ah, diggante Serigne Touba ak koor, rawatina foofee ca Gabon, koor yu méttee métti. Waaye gis nga ni mu mujjee moom sëñ Fallou Bousso Tamba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ziar soxna maam Bousso Tamba. Mu ne diggante ñaari yaay yi, muy yaa xayra dayfin bi mu doon gàttandoo koor ak yaa sa bushaaraat bi muy tàggatoo koor, musu fi lu cin togg. Yéeme na, sëñ Seexuna.
Yéeme na, xam nga moom day wane rek ni sëriñ bi lam jaayante woon ak boroomam dafay lu diis. Ndax weeru koor ni mu ko waxee, nga daw yaram yaa xayra dayfin, nga xam ne boo ko déggee da ngay jàpp ni moom maanaam mbégte mi mu ci àndal ak fierté bi mu ci àndal, da ngay yëg, da ngay jàpp ne moom mi ngi doon woor woor bu baax, di ndogu ndogu lu baax, di xëdd, te fekk boobu mi ngi ci tumuranke gu méttee métti. Ndax la ca doy waar mooy dañoo seet dëkk boo xam ne kenn dund fa diine, seet ñi nga xam ne ñoo gën a bon, gën a soxor itam, ñu boole kook ñoom. Waaye loolu yëpp nag dafay lum jaayanteeg Yàlla rek, nga xam nattu ba nam gën a diisee, gën a méttee rek, na ko noonu pay ga noonu lay toll. Waaye dañ ci yéeg itam ni Sëriñ Tuubaa dafa doon dund rawxaaniya. Rawxaaniya mooy lu mel ni ki dundug malaaka rek, nga xam naa tasbiixu rabbihim huwa sharaabu, tasbiixu rabbihim huwa sharaabu, taqdiisu wa taamu laa tartaabu. Nit ki dana àgg ci Yàlla, maanaam di ko yëg fa ruuxam sell, di ko yëg-yëg goo xam ni Moom day mel li nekk bànneexam du caagine lekk wala naan. Ndax jàpp naan bu doon lekk naan moo ko yor, kon jàpp naan du dellusiwaat.
Kon dana doy waar.
Koo xam ne weer wu ma sëkk nga xam ne bu dog jotee da ngay dem rocci ay xob di am loo ci mos. Kon ne xam nañ loolu wax dëgg Yàlla dundug rawxaan yéegi maanaam moo ëpp doole.
rawxaan
Waaye loolu yëpp nag di lu ko suñu borom jagleel loo xam ne itam maanaam nattu yi yëgu ko woon. Ndax nit ki li la Yàlla defal mooy li nga xam ne moom nga doon wut, saa boo ciy teg sa bët rek dana tax maanaam nattu yi doo ko gis, ndax da nga naa ndax da ngay xool li nga xam ne maanaam moom nga ciy wut, li nga xam ne moom la ci Yàlla di defal. Ndax bay bi mu doon wax rek naa safa xayaati man li xayri dahaba bi man xalaani wal muna li wahaba. Naa Yàlla sellal na sama dund. Loolu mooy ginnaaw bi nga xamee ni liggéey bi jeex na. Ndax Yàlla sellal na sama dund ndax yóbbu na ña nga xam ne samay noonu lañ. Te li nga xam ne mooy sama mébét itam am naa ko. Li nga xam ne moom laa bëggoon lépp itam suñu borom may na ma ko. Nga xam ne moom boo déggee ni muy waxee day mel ne mës la dund coono, mës la jaar ci ay xat-xat, mës la jaar ci tumuranke. Ndax wa umuri ilal jinaani aydu la waxoon.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, lam yanxuni sajrun wala waidu wa umuri ilal jinaani aydu. Nga xam ne sama dund ba àjjana rek maanaam lépp moom feet la, lépp bànneex la, lépp mbégte la. Kon kooku wax dëgg Yàlla liñ ciy mën a xamewaat ak di ko ci jàng dëgg-dëgg mooy da nga naa nitug Yàlla dëgg la bi kulli maanal kalima. Waaye nag coono yooyu yëpp nga xam dañ na ko itam, suñu borom fay na ko, ndax loolu yëpp dafay loo xam daf koo jaayante woon ak suñu borom itam. Waaye loolu itam nag ñu war cee mën a jàngaat, war cee mën a tiire bind yu bari itam. Te mooy sëriñ bi ginnaaw nekkoon na ci tumuranke gu mel noonu. Te dégg nga ni mu doon yëgee koor, ak ni mu ko doon bànneexoo, ak li mu ci doon wax, ak ni mu ko doon dundale yëpp itam. Ñun ñi nga xam nag ñu ngi ci jamono ji gën a neex, nga xam ne bu dee ndogu dañ koy am di am xëdd, mën a nekk ci barab yoo xam dañ koy kilime, wax dëgg Yàlla nag war nañoo gën a mën a farluwaat ci jox sunu borom li mu moom.
Wallaay dëgg la.
Kon nag buñ topp dund gu ëpp gi, wala boog du topp li nga xam ne ay yomb yomb la, maanaam ba fàtte ak ñi nga xam ne war nañ koo jox weeru koor. Ndax sëriñ bi la mu nekkoon metti na lool, te teewul la ko waroon ci weeru koor yëpp daf ci doon taxawee.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Day mel na nag coono yooyu tey mooy jur bànneexu tey, waaye bànneex bu ñëwee nag buñ ko topp ba tax ñuy fàtte da nga xam ne moom noonu la ko sëriñ bi doon dundale, bu ko defee ñu fas yéene di def loolu bu baax.
Dëgg la, muy dundug roox. Dundug roox la, mooy dundug roox nga xam ne boo ko dundee dëgg-dëgg day mujj neex lool, mooy dàq sax dundug yaram nag. Kon loolu am na solo lool sëñ Cheikhouna. Kon tubaarkàlla ñi santaat bu baax na sëñ Fallou Bousso Tamba, wax ji am na solo lool. Kon xanaa ni ñu def rek muy ñëw suñu rubrique bu mujj muy xasida bis bi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Sëñ Cheikhouna, lañ ngeen a indil tey ci xasida bis bi?
Waaw sëñ imaam, ni nga ko baaxoo woon nga xam ne xasida yaa xayra dayfin nga xam tey xasida gu am solo. Ni ko sëñ Fall waxee noonu ci tumuranke la ko fekk. Waaye itam ni mu ci doon dalali weeru koor bi ak ni mu koy dundale yépp mel na du koy junj ci biir. Jël ñaari bay di muy wax ni inni uhibbuka xubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Boo wax ne yow weeru koor dama la bëgg. Xubbu zaat bu dee ci ahlu tasawuf maanaam xeetu mbëggeel gu foor la. Ndax xam nga mbëggeel wala cofeel dafa am ay xeet. Boo demee ci ahlu tasawuf dañ ciy tudd xeet yu baree bari. Bokk na ci am na ñuy tuddee al xubb, am na al ishq, am na al shaghaf, am na al hawa, am na al tatayum, am na al sababa, al wajdu, al hiyaam, al wuddu, al wala, al gharaam, al naswa. Loolu nag xubbu zaati ci la bokk.
Xubbu zaat.
Dañuy wax ne xubbu zaat nag mooy li nga xam da nga koo bëgg bëgg koo xam ni danga cee fiir ba nanguwoo kenn ku cay laal dara wala ku cay jege dara, nga xam daal da nga koo jël def ko sa yëfi bopp. Kon nag sëriñ bi dafa mel ni koor da koo bëggoon bëgg koo xam da cee xaw a fiir ba bëggul moom kenn koy dox digganteem ak koor ci dara. Ndax daf koy jëloon maanaam jagoo ko moom ko li ñuy tuddee maanaam aaki moo ko. Nee na nag maanaam xubbu zaat googu laa la bëgg yow weeru koor. Nga xam la ko tàmbalee ci yaa xayra dayfin, ndax xam nga dafa indi yaawug ni daal di woote. Day mel daa continué ba tey mel na ko jàkkaarloog weeru koor nag di def muxaataba ak moom. Naa ko inni uhibbuka xubba zaati sa talabin, yow de weeru koor dama la bëgg bëgg koo xam dama laa aaki moo ba nangu ma laa bokk ak kenn. Waaye maa ngi sàkku ci sama borom nag daa talabin min maliki fii ka isaadan bila awadi. Maa ngi sàkku ci sama borom nag Ma def ci yow lépp loo xam ne dafay jur ak texe, dafay jur bonheur, dafay jur bànneex, loo xam ne àndul ak benn dëng-dëng. Kon sëriñ bi daf laa dundal weeru koor ci lépp loo xam ne dafay indi isaat. Ndeysaan damay bàyyi ko ci asxadu yusxiduhu fa huwa mus'idun. Maanaam lépp loo xam day texel nit ki du ko may mbégte, lépp loo xam day tax nit ki mën a am la gën. Mu ne damay def sàkku ci sama boroom, loolu maa ngi koy sàkkoo sama boroom ci yow, ci loo xam du ànd ak benn dëng-dëng. Ndax nit ki itam la muy def nag di da am lu mu ci sàkku ci Yàlla, day fexe lépp mu jub, waaye bu mu ànd ak dara loo xam dafa dëng, ndax boobaa mën na laa xañ la ngay wut. Waaye ñaareelu bayit mu ñëw ci loo xam daf koy dundale weeru koor wi, muy za tawbatin, za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan. Waaye nag yow weeru koor damay tuub ci yow, tuub goo xam dama ci sax dàkk. Kon ñoo xam ne weeru koor dafa bokk ci weeru tuub yi.
Weeru tuub dëgg la.
Maanaam weeru tuub la, ndax dafay raxas ay bàkkaar. Ndax li ngeen sallam waxoon ni njàlbéen nga dafa nekk yërmande, wala sax nu mu ko waxate woon. Maanaam nga xam daal weeru
yërmande la, digg bi njéggal la, mujj gi di goreel ci sawara.
digg bi njéggal la, Ak gore ci sawara la, waaw. Kon nga xam dafa boole yëpp, ndax nit ki ba amee njéggalu Yàlla, yërmande day dal di ñëw. Ba amee yërmande Yàlla, gore ci sawara day dal di ñëw. Kon nag ginnaaw weeru njéggal la, dañ ciy profité nag maanaam di tuub jëm ci suñu borom. Ndax saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. Te bu dee tuub itam niñ ko xamee dafa am ay maratib, ndax fi nekk la gën a àgg ci Yàlla am na xeetu tuub gu muy tuub. Loo tax ñu bari bu ñu déggee Sëriñ Tuubaa di wax baatu tuub da leen di jaaxal, ndax dañ naa kii moom lu mu def lu muy tuub, fekk tuub kenn du ko weesu. Loo tax mu ne ko damay tuub nag, waaye di continuer itam ci loo xam ne continuité lay doon, waaye amul taxaw. Ci lan? Bi dikri wa shukri wal qur'aani lil ahadi.
Lil ahadi.
Mooy damay tudd Yàlla ci yow, ndax nit ki li mu doon def ci tudd Yàlla, jàng alquran ci la bokk. Naka noonu di tudd Yàlla ci façon yi am, moo xam xeetu istixfaar la, moo xam tasbihaat la, ak lu mën a doon, te alxuraan nag ëpp ci doole. Ndax nee naa woon zikr dafa boole ñaari anam, mooy da ngay def Yàlla ci sa xel, nga xam du génn ci yow, ci sa xel ba mukk. Ndax faskurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Nga xam da ngay fàttaliku suñu borom def ko ci sa xol, ba noppi itam boole ci nag di ko tudd. Ndax waxtu boo koy tudd rek day mel ni mi ngi ci sa xol, nga xam da ngay génn ci leneen sa xol ba mu set wecc. Loolu nag mu ne daa bokk ci yi nga xam dama koy dundale weeru koor yi. Waaye di sant Yàlla itam, liñ doon wax léegi ci ndogule ba tey ci sant Yàlla la. Ndax Yàlla defal na la ay xéewal ba nga mën a wut loo xam ne da nga koy mën a def ci ay xéewal, bu ko defee lépp joxewaat ko ñi nga xam dañ koo aajowoo. Loolu tax ñi nga xam ne ñoom nga gis ñu koy def itam, maanaam seen xéewal day gën a yokk rek. Te xéewal buy gën di yokk itam nit ki di gën di sant Yàlla. Loolu tax ma ne weeru dama koy dundale ci di tudd Yàlla, waaye du ko sant itam. Te ba dee dikr ak sukkur itam da ko daa def ci xasida yi, ndax bari na ci xeeti xasida yoo xam ne ci koor la ko doon def. Waaye xasida yi tudd Yàlla, di ko bàkk ak di ko kañ ci jikkoom, maanaam ci melokaan yu kawe yi ak turam yu màgg. Waaye di sant Yàlla itam ci xéewal yi nga xam defal na ko. Naka noonu itam alquran. Fii nag maanaam mënees na koo tuddee atful xaas alal aam. Ndax xam nga bu nee bis dikr alquran mën naa duggaale Waaye mu wëlbati ko nag daal di indi maanaam alquran.
ci biir, waaw.
Loolu la ñuy tuddee itnaab, nga xam ne maanaam lu rafet la ci xeetu waxin. Moo ne dama lay jagleel yow weeru koor di tudd Yàlla ci yow, di sant Yàlla ci yow, waaye di ci jàng alquran itam. Te lépp nag dama koy def lillaahil ahad. Gisoo lil ahad dafa am xas.
Lil ahad, waaw.
Dafa am xas bi fi nekkoon mooy lillaahil ahad, lépp dama koy def nag ngir jëmmi Yàlla rek.
Jëmmi Yàlla, jërëjëf.
Nga xam Sëriñ Tuubaa boo xoolee ni mu wéetale Yàlla, nga xam ni moom dafa set wecc ci njistal ak jëf lenn ni àddina, nga xam ni lépp lu mu def rek boo xoolee mu ngi da nga naa jëmmi Yàlla képp moo tax mu def ko. Loo tax ne mu ne yooyu nga xam ne wax na ko yooyu yëpp ba pare ne dama koy def nag lépp ngir jëmmi sunu borom mi nga xam ne kenn rek la.
Jëmmi Yàlla
Ginnaaw Yàlla mooy kenn itam nag, kon loo koy def moom itam da nga koo war a def ngir jëmmi kennam, waaye bul ci boole leneen wala keneen.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Seexuna. Kon nag bayit yu am solo la. Ba tey ñu ngi ci yaa xayra dayfi, day wane xasida googu ni mu yéemee rek. Ak itam ni mu feese dell ci ay njariñ ak i maana. Lépp rek di ci tatagal weeru koor ak fonkel gi mu fonk weeru koor tam daf cee feeñ nag. Ndax par ñaari bayit la ñuy jël, waaye bayit boo ci jël day mel ne xasida ak lëmm la. Ci ay maana ak ni muy feese dell ci buñ ko bëggee jàngat. Am na solo lool. Kon sëñ Seexuna, xam naa ne kon ni ñuy def rek mooy jox la nga tàggoo.
Waaye suñu imaam di sant bu baax rek. Di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nangul ni suñuy koor, nangul ni suñuy julli ak mboolem suñuy jaamu Yàlla. Di fàttaliwaat rek lépp loo xam nit ki mi ngi koy def ci lu baax na ko gën a yokk, ndax weeru moom weeru ngëneel la, weeru profito la ci lépp loo xam nit ki mi ngi koy wut ci aw yiw. Bu ko defee kon ñu gën cee farlu bu baax. Waaye yoon wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi koy wane itam ci wàllu na ko sëriñ bi naa daa dundalee, Ñu gën cee farlu bu baax. Bu ko defee di la santaat bu baax a baax, di santaat mboolem mbokk yi leen teewlu.
Ndeysaan.
Leen jox dig daje kon ba beneen. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Seexuna, dana la joxaat beneen kaasu café yow, ndax ndogu Tuubaa mu mënta ñàkk café. Ko defee nga mën koo booleeg yow lu la soob nag, lu la soob rek baax na. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, xam-xam bi rafet na macha allah, am nga yéene ci joxe ko itam. Kon yàlla nañu yàlla fay ñu la ngeen jëfay incha allah. Da lay jox dig daje rek suba ak jàmm incha allah, da ngay ñëwaat dem soob na suñu borom. Am na solo lool. Xanaa di fàttali itam suñu partenaire bi nga xam moom la ñu àndal rek muy Free Money, nga xam ne moom itam tubaarkàlla am na solo lool ngir mën cee jariñu, ndax bari na njariñ, dañ ci mën a yónnee xaalis, dañ ci mën a jot xaalis ci anam yu noppale ak yeneen ngëneel yoo xam ne mi ngi ci biir. Bu ko defee faaw na ngir nga mën cee jariñu da ngay ubbi compte ba noppi. Ubbi compte bi nag benn nga def, da ngay am Free ba pare, boo ko amee nag nga def dièse 150 dièse, bu ko defee daal di topp nag tegtal yi, wala boog nga dem ci agence yi, wala nga dajeek sax seeni ndaw, ndax tubaarkàlla mën ngay dajeek ñoom fu nekk. Waaye itam tubaarkàlla yi tamit wala nga télécharger application bi di My Free. Bu ko defee loolu lépp dafay daal di bari njariñ lool. Kon daal tubaarkàlla ànd gi moom tawfeex rek la ak Free Money. Kon am na solo suñu Seexuna, kon jërëjëf. Xanaa ko dellu di ziyaarwaat baax rek borom pëste bi ak mbégte mi Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla suñu borom dolli ko kulla shay'in yuntaxa, yàggal ko suñu kanam ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Muntaxa yàlla na wax ca, yàlla jëf ci lu koy njort yëpp. Di siyaara mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk, danañ ci ñëwaat incha allah. Di leen dig daje suba ak jàmm incha allah, beneen numéro ci wàllu ndogu Touba, seen jotaay bi ngeen taamu lool. Mu nekk seen mbokk al imam Ñang al Mahmoud fii ci al Mouridiya, di jolle fii ci Touba ba daj àddina warngal këpp ak ndogu Touba. Ñu dig leen daje beneen yoon wala suba ak jàmm incha allah. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.